Xam naa du ma mën a tudd ñëpp, waaye su ma nuyoo sëñ Moussa, bu ma nuyoo sëñ Moussa, nuyu naa góor, nuyu naa jigéen. Waaye Olof daf ni ku lakk mburu tudd dëkk. Ndaje mii de yëguma ko woon sax, waaye su ma nekkoon Tuuba Dakar ñu sos ko sax war naa tax ma jóge fa ñëw. Démb la woon màggalu Daaru Salaam, dégg nga ko ni nga ko waxee.
Dëgg la.
Ma nekkoon ca ñëw Touba di noppalu, ndax Daaru Salaam day xat. Ma nekk fii kër Sëñ Mbàkke yu fay, ñëw ci Mouhamed Cissé, mu ne ma doo toog, Moussa Mbaye sa xarit ba daa woote tey. Te fekkoon na mu bëgg fee ñëw bu yàgg, ndax moom mii Moussa day un homme de principe, dafa nekk nit ku am conviction.
Dëgg la de.
Dafa am ngëm, dafa bari jikko yu nuróole maak moom. Am na sax ñu ñuy xaw a nuróole, mais maa ko dàq. Xam naa nag ñëw ba fii naan ko maa ko dàq du yomb, waaye même boo leen bañee ne maa ko dàq, damay bàyyi moom it ba mu ñëw caaro yi, ma dajale jàmm gën gépp ne leen maa Moussa ko dàq. Boo leen ko faralee rek ñooñu faral ma. Ahmed Cissé mii bi jëkk mooy noo yaroondoo, noo footballandoo. Fi mu ne nii Touba da du am équipe, waaye kon mën nañ koo def capitaine. Moo dàq football Sadio Mané. Nu dëkk caaro yi, mu tekki fa nag, jóge fa dem Europe liggéey yi, làq ngërëmu ñaari way juróom. Way juróom ba bi muy dog, way juróom bu góor mi ngi naan ma du torox, man la ko wax. Moussa, monsieur le ministre Antoine Félix Diome mi ngi feddali sa diggante ak moom. Kooku nag dinaa ci taxaw tuuti. Day jàmbaar joo xam ni bërki démb biroom la ma téye pendant 2 heures de temps di ma waxtaanal ci Serigne Saliou diggante. Te li ma ci gën a neex, wax ju nekk danaan ma maa fekke. Mu jeex tàkk ci yoon wi. Keroog bi ñuy def cérémonie CRD, ma ànd ak Cheikh Bassirou Serigne Abdou Khadir intérieur, dafa taxaw bu waa Sénélec waxee ne nangam ak nangam dañ koy am problème ci Touba, moom mu taxaw ne leen déedéet, nangam ak nangam mooy am Touba. Bi mu paree damaa jël kàddu ni Serigne Bassirou, kii li tax mu mën a taxaw, mën a plaider murid yi mooy dafa yàgg a màggal. Saa yu màggal Touba jàllee ci suba ga, mbàkk yu fay lay wax magam jooju, ñoom ñaar ñoo bokk ndey. Mbàkk yoo ko yar, mbàkk yoo ko fayal mu jàng. Moom lay woon ne ko jàngkati xasida yi ak waxtaankat yi nan ñëw ci kër gi ma raxas màggal. Def na ko miraaran ca jamonoy sëñ Saliou. Fi ne bisu màggal moom dongay sëñ Saliou yi ñooy màggalandoo biir këram, kenn du leen wax, xale yu tuuti. Kon bu demee ba ndombal tànk dab ko, ab taalibe la. Am na ñoo xam ne nag seeni murit poste ba ñu nekk moo leen def murit. Am na ñoo xam ne bëgg poste dana tax ñu doon murit, mais am na ñoo xam ne avant poste murit lan, bu ñu yoree poste murit lan, bu ñu jógee ci poste murit lan. Dëkk bii nag, dëkk bi amal kenn am ñëpp, amal Serigne Mountakha am ñëpp, yarul am ñëpp, amal teggin am ñëpp. Yi ma la wax nag, loo ci ñàkk ñàkk nga ñëpp. Kenn moomu leen. Suuf si ni mu amee borom, kuy dox ci suuf si na nga xam ne yaa suuf si yéen a bokk borom. Dinaa ci nettali rek benn anecdote, du ma téye micro bi parce que pour nit ñi xam Sëñ Tuubaa musta moom lu nit moom.
Fii buur musu fee xare, deret musu fee tuuru. Touba ñeenti borne la, dëkk boo gis ñeenti borne la, kër gi sax ñeenti borne la. Moo tax Touba kenn du ne maa ko mosa moom. Fa Saalum yem, fa la benn borne bi ne. Fa Bawol yem, beneen borne ba yem fa. Mu des ñaata borne? Beneen borne bi fa Njàmbur yem, fa la yem. Beneen borne bi fa Jolof yem, fa la yem. Saalum ma nga yem Kayel, fa la Touba benn borne bi ne. Bawol mi ngi yem Mbàkke, benn borne bi fa la ne. Njàmbur mi ngi yem Daaru Muxti, beneen borne baa ngoog. Jolof mi ngi yem Daara, beneen borne baa ngoog. Lii sëñ Bamba ko moom, magi Sëriñ Masamba, muy juru Seex Modou Moustapha, ki taawloo Sëriñ Modou Moustapha, yónni sëñ Daam Abdourahmane Lo, defar Sëriñ Bassirou abdi safinata fi kulli janna min daaratin min na na yaasal min na, defar Sëriñ Muntaxa. Kooko moom dëkk bi. Moussa, yow kooko la moom luy jaay waxaaleel sëñ Bambaay fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Di wax ne nag ndaje bii li ko waral mooy Touba dañoo gis ne président Macky Sall lépp loo xamante ne lu war ci dëkk bi toujours loxo ma nga ca, mosu cee jóg. Yàlla dogal ñun ñu nekkoon benn parti bu ñuy wax Pastef, Yàlla dogal ñu jóge fa ñëw jàppale ki nga xamante ne nii mooy président Macky Sall. Ndaje mi nag li tax ma kontaan ci mooy ba ma jógee Pastef dem jàppale Benno Bokk Yaakaar, te sama doomu nday ma xam ko muy Moussa Mbaye, nekk gaynde yàgg a xeex, ma xam lu mu tekki ci dëkk bi, mënu ma ko fa woon bàyyi. Moo tax tey bi mu ñëwee fekk si ma, dama cee am kontaan bu yaatoo yaatu. Di wax ne aussi ndaje mi it li ko waral muy kilifa gu mag gi nga xam ne mooy Antoine Félix Diome, nga xam ne dafa am yéene lool ci Touba, am ko ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo dëkk ci dëkk bi, muy jigéen ñeeg ndaw ñeeg ñooñu, ci wàllu liggéey ak wàllu ay financement yi nga xam ne jigéen ñi ku ne xam ne ne kenn mënu leen ci marché bi, ndax yaakaar naa jamono ji ñu toll jigéen boo jox 1000 mu dem marché dana ca tegaat leneen. Léegi nag mu moo tax looloo waral mu ñëw taxaw pour gën a jàppale jigéen ñi ci seeni financement ak yooyu, pour que lépp gën a yomb, ndax ku ne xam na ne ay jàmbaar lañ ci biir kër yi. Loolu bokk na ci li taxul ndaje mii am. Ki nga xamante ne nii mooy Félix Antoine Diome, ministre de l'Intérieur, xam le ne dafa bëgg a jàppale Touba, ndax dara warulu ko nag lu dul cofeel gi nga xamante ne nii amoon na ko ci digganteem ak Serigne Saliou, te Yàlla dogal muy ab murit saadix nag. Loolu tax na bu fekkee ndimbal dafa jëm si ci dëkk bi, mu ne kenn du dem moom bàyyi ko, kenn du ko ci ëpp, ndax loo fi def defal nga ko ko tedd ki muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Man nag wax ji xam naa ne mën naa bañ a bari, waaye daal li ma leen di bëgg a xamal mooy la woon woon na, comme ni ko suñu xarit Abdoulaye Gueye waxe léegi. Président Macky Sall am na yéene lool ci Touba. Kon nag ñun waa Touba ñoo ko war a delloo njukkal loolu, ndax kat Serigne Touba ku ko mas a lebal ker mu fay la guddi. Kon rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy askanu Touba, bu leen kenn gën a gorewaay. Lépp li nga xamante ne ni président Macky Sall def na ko ci dëkk bii, te Yàlla dogal élection yi fi daan jaar yépp mu am nu mu daan demee, mu xawoon doy waar lool. Looloo taxal nag ñun ñu takk suñu tubay fas yéene koo jàppale ren mu am fi ndam, te am naa ci yaakaar ne loolu dana am. Parce que nag les deux défenseurs yi nga xamante ne nii tey ñoo taxaw woon Pastef, ñoom ñoo jóge ci ak ci défense bi. Défense nag yaakaar naa ñoom ñëpp a xam football, bu défense yi manqué bii dana ko yomb. Kon am nañ yaakaar ci loolu ne président Macky Sall ren dana gagné fii élection yi ci kàttanu Yàlla. Yàlla nag moom mooy joxe ndam, waaye lii daal bu dëkkut gëm naa ne suñu borom danañu taxaw, ndax liggéey bi lii dong la: dugg ci terrain bi, wàcc xam jafe-jafe yi nit ñi, ñu jàppale leen ci. Yaakaar naa loolu moom mooy liggéey bi. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm Moussa aussi, di gërëm ñi fi toog, di gërëm Mouhamed Cissé rek, di leen wax ne Mouhamed Cissé mii dañ ko investir ci liste bi, te Yàlla dafa dogal moom laataa muy dugg ci politique da doon dimbalee nit ñi. Kon moom demul ba dugg ci politique du doog a dimbale nit ñi, dafa yàgg ci social. Loolu nag war naa mën a tax ñëpp jàppale ko, ndax yaakaar naa ñi nga xamante ne ni ñoom lañ dugal ci liste Touba bi, njariñul département bu Mbacké la, njariñul commune du Touba la. Kon ñëpp war nañoo mën a ànd ci liste Benno Bokk Yaakaar, jàppale ñi nga xamante ne ñoom lañ investir ngir ëllëg muy njariñu dëkk bi. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Moussa, dañ lay wax bienvenue, dalal ak jàmm, ndax kenn kuy liggéey ci lu toll ne Touba, rawatina di jàppale président Macky Sall, boo sañoon ndaw Touba yépp ngay boole. Te wax nga ko léegi, coow li lu mu bëri bëri tamit, Moussa ndaanaan la ci wàll gi mu féete woon. Kon bu mënee bàyyi fa mu féete woon ñëw di ñu jàppale si, dañ ko war a tàllal loxo. Loolu nag message la boo xam ne dama koy jox waa coalition Benno Bokk Yaakaar bi yépp: nañu ubbi dënn yi, yaatal xol yi. Nit bu fekkee ne da nga doon jàkkaarloog moom te nee nga loo yàqule ci dëkk bi moo la koy yàqale, nga dem ba jamono boole leen, mu bàyyi lim nekkoon yépp ñëw dugg si ci biir coalition bi. Kon sëñ Moussa ak sëñ Mame Dame Lo, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci acte républicain bi nga xamante ne si def ngeen ko, ndax réew ay nit ñooy boole ñu tabax ko. Kenn ku nekk bu doon sa intérêt wala li ngay dundee, Yàlla mën na la koo jox. Waaye nag am réew bu ñuy wax defar ko, tabax ko moom moo ci jiitu. Te ku ne xam na ne président Macky Sall, bi mu fi toogee 2012 ba léegi, programme bu mu xalaat pour Sénégal, Touba jot na ci wàllam. Ila Touba tey jii réalité la. Bu la neexee mën ngaa xëyee Touba dem liggéey ji Dakar, ñëw añee si waat sa kër, te loolu président Macky Sall moo ko fi def. Fii ñu nekk Daaru Minam, bu weesoo tali bii fi sëñ Alaaji Baara defoon, tali boo fi gisaat président Macky Sall moo ko fi def, ba ci tali 30 bii nga xam ne dafa wër ndomba Touba. Loolu nag bu fekkee nit da koo def, yéene la ju kawe ju mu am ci digganteem ak sëriñ bi, waaye ju mu am ci population Touba. Sëriñ Saliou ci boppam wax na ne saa buñ masee tudd turu Macky Sall, xelam day dem ci ndoxum Touba, ndax nee na li ci président Macky Sall defoon amul dara lu ci dolleeku. Kon jàpp naa ne kooku mu ngi jàppale Touba. Nit ñi nag ñoo war a yeewu ne balaa ñuy jox kenn lu mu def ci poosam, dañuy defar dëkk bi ba pare. Te ku ne xam na ne président Macky Sall defar na dëkk bi. Foo jaar tey jii tali am na fa. Sécurité, président lu ama am solo la ci def Touba. Escadron bii mu fi def, nga xam ne tey guddi kenn ku nekk mën ngaa tëdd nelaw ndax jàmm di nga ko am. Bu ko neexoon yóbbu ko Fatick wala mu yóbbu ko Fouta, defu ko, Touba la ko indil, ndax xam na ne dayoo dëkk bi, manifestation yi fi am, événement yi fi am, Touba yeyoo na escadron bu toll nii. Nga xam ne zone centre la représenté, mais Touba yëpp ñoo ci gën a bénéficié wu. Tey foo mën di dem, poste police am na fi, hôpital niveau 3 la indi muy Ahmadul Khadim. Te pourtant bi mu teg xeer wi, ñu ci bëri dañ ne woon dañ ñuy nax rek, du àgg. Tey jii jàpp naa ne ku feebar war a faju, boo fa demee di nga xam ne président Macky Sall liggéeyal na sëñ Touba. Léegi nag mbir yi ci jëf la nekk. Président jëfal na Serigne Touba. Sëñ Mountakha moo ko woo fii màggal, mu ñëw toog. Ginnaaw bu élection yi jàllee, mu ñëw ne da koy sargal. Keroog lam ko wax, jàpp naa ne murid yëpp waroon na leen doy. Ne ko jàppoon naa ne de man lottoon naa ci jóg ci dox ci soxlay doomu aadama. Bi nga fi ñëwee di wax élection, ñu dugg ci biir li ma la wax, man dinaa la booleeg Serigne Touba, nañ ànd dugg ci barab bi. Jàpp naa ne ba ko sëñ Touba ñaanale, même bu gañewul Touba tamit gañe na Sénégal, te loolu la président Macky Sall bëggoon. Léegi nag li ci am solo mooy waxi sëriñ bi, ñun dañ cee war a profito. Profito bu ma ko waxee mooy li sëriñ bi bëgg, ndax sëñ bi kàll nañu wet gu ne, wax na lu nekk. Macky Sall defal na ma lii, jàppale na ma sama taxawaayu àdduna, jàppale na ma sama diine, jàppale na ma ci dëkk bi. Léegi nag ay carte rek moom la président Macky Sall soxla. Malgré li mu fi def yépp, bu élection ñëwee, bu ñu wàññee xob yi, ñeneen ñoo koy jël. Léegi problème bi lan la? Te opposition bi ñuy voteel du yàgg ba ñu ñëw, robinet mbedd sax nga soxla ko, ñu defal la ko fi. Comme président Macky Sall, li Serigne Touba bëgg, population Touba bëgg ko, moom la leen defal. Carte yi yomb na, da ngeen koy denc ci nafa yi rek wala ngeen denc ko ci portefeuille yi. Jël leen ko ngeen jox ko président Macky Sall, mu mën a continuer ab liggéeyam, mën a siggi ci biir Touba, ñi koy jàppale aussi ci biir Touba mën a siggi. Élection yi soreetul. Ñoom sëñ Moussa ñi ay boromi xel lañ, buñ mënee bàyyi fañ nekkoon ñëw jàpp, yéene ju ñu am ci Touba la ak bëgg a defar dëkk bi. Le 31 juillet daal, liste bi nga xam ne moom la ñu proposé, Serigne Galas Kaltoom bu Serigne Alaaji Baara jiite ko, Mohamed Cissé mi nekk ci, Mariama Diallo nekk ci, Rokhaya Diouf Mbacké nekk ci, ak Cheikh Bara Gueye bi nga xam ne ci monde rural bi la bokk nekk ci. Jàpp naa ne liste boobu mooy liste bi gën, ndax sëriñ bi bëgg na liste bi, bu sañoon nit liste bi jàll. Kon ñi fi nekk tamit dëkk ci dëkk bi, nañ jàpp ci liste bi, ñu voté ko massivement pour que au soir du 31 juillet président Macky Sall gagné, waaye Touba tamit participer ci massivement. Foofu daal lañ leen di woo, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm.
Asalaamaaleykum.
Mbooloo mi, ñoo ngi sant ñëpp di rafetlu seen teewaay bii nga xamante ni teew ngeen fi, muy ndax jëmm ji nga xamante ni moo nekk ci suñu wet. Di leen wax ni wax leen jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Di leen wax yéen ñi sant leen Yàlla bu baax, ndax Yàlla da leen a booleeg nit ku nga xamante ni nit ku spécial la, muy kii taxaw sama wet di Moussa Mbaye, di gor piir. Li may wax soxnaam mën na ko seede suñu diggante. Dama bëgg ngeen xam ni politique dafa am lu ko jiitu, muy ay kóllëre. Kóllëre moo ëpp doole politique. Kii taxaw suma kóllëre la, sama xarit la. Bi Yàlla dogalee ñu dugal ma ci liste yi, avant may ñëw ëpp na weer, dama ko woo ni ko Moussa, mu naa ma ne ko ah liste yi de yaakaar naa dinaa ci dugg. Mu ne ma liste yi de boo ci duggee parti dootuma tënkati, damay ñëw jàppale la, ndax sama digganteeg yow moo ma ëppal ay parti. Loolu gor moo koy def. Am kilifa gu mag a mag nag, il faut ñu sant ko, muy notre frère di suñ mbokkum taalibe, ñu bokk sëñ Saliou, muy le ministre Antoine Diome. Mu nekk nit ku nga xamante ni c'est un modèle, parce que baax mënul weesu xam li ñu bokk ak moom muy sëriñ bi, mu def ñu comme boppam. Ñu koy sant bu baax a baax a baax, di ko wax ni lépp loo jàppale sa mbokki taalibe yii nekk ci dëkk bi doyul. Jamono ko laaj. Bul faale ku naan la ay politique. Li ñu séq moo ëpp politique. Sëñ Touba lañ bokk, te moom loolu la ñuy xoolee. Moussa mii xaritam la. Di leen wax ni yéen jigéen ñii, dama bëgg ngeen déglu bu baax li ma leen di wax. Opposition bii fii ñëw di leen fen, bu leen leen déglu. Ba ngeen leen dalee votel ba léegi ñuy gagné, defaluñu leen dara, ni ko sama frère Bassirou Diagne waxe. Samp ñu fi robinet, taxawaluñ fi ab poto lampe. Kon nag adada doy na. Sonko moom nga xam ne nag ab fenkat la boo xamante nii fen na gone ndaw yëpp ba yàq seeni xel, ñi yeewu ñëpp bàyyi nañ ko. Xam nga ñun lan la ñu bëgg? Opposition lañ soxlaatul fii ci dëkk bi. Fii benn dëkk la, genn kàddu. Borom dëkk bi di Sëriñ Muntaxa Al Basir, kenn ku nekk dégg na seede yi muy wax ci président Macky Sall. Comme président Macky Sall carte yi la soxla, na ngeen ko ko jox. Ca it ngeen xool bu baax a baax a baax liste yi ñu leen andil, ñi ci nekk ak liste bi leen président Macky Sall jox, ñan ñoo ci nekk. C'est très important. Ay député yàgg nañ fi, am nañ fi, mais kenn xamu leen ndax jëriñuñ dëkk bi dara. Leen rek lañ fi nekkee, bu ñu demee ensemble di saagante. Te ñun ay royukaay lañ, dañ ñoo yar ci diina, ci loolu rek lañ ñu war a gis. Di leen wax ni nag na ngeen gën a jàppale Moussa Mbaye. Moussa, ñun suñ xel gën naa dal ci yow, ndax nit bu xewlee ay dëkkandoom yëpp génn, loolu xel mu dal la. Ñun daal ñoo ngi sa kanam, ñoo ngi sa ginnaaw, ñoo ngi ci sa wet ci côté yëpp, comme niñ ko daan defee chaque jour. Yow suñu frère nga. Ca it alhamdulilah bi la Yàlla maye bëti xol ba ngay gis, ca gis nga lu baax li muy yoon bu baax bi, muy lan la coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni président Macky Sall moo ko jiite. Corniche bii rek lii nekk suñ kanam jar na yéen moom waa Daaru Minam bu leen xoolati kenn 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 kenn, jàppale leen président Macky Sall, ca xam ni soo leen ko jàppalee lii di ñëw mooy dàq. Moussa, délégation bi ma àndal gis nga leen ñoom ñëpp ñoo ngi nii, ñoo ngi ci sa ginnaaw. Yow suñu frère nga, loo mën di nekk ak lu mu mën di doon, boo gestoo di nga ñu gis. Combat bi doo ci wét, bari na combat yu ñu ànd, ma ne ko jàmbaar nga, xeexkat nga, lii nga am boo yaafu soon doo ko am, parce que nit ñi dofuñu. Président Macky Sall tàllal na la loxo, delloo nga ko loxo bi, ca loolu la ñuy wut. Suñu xeex nekkuñu fi di xeex rek pour yàq, dañuy xeex pour ñu reconnaître ñu, pour ñu mën a defar dëkk bi, ndax dëkk bi ñun ñoo ko mën a defar, ñoo fi dëkk. Di leen sant, di leen gërëm, di sàkku ci yéen ñaan, yéen jigéen ñi, parce que ñun yéen lañ am. Jeunesse bi, xippi leen seeni bët ngeen xool, bu leen nangooti kenn di leen nax. Xam ngeen ni yëfi dof yi ngeen dégg tey, Benn waay tëbe fee naan jël leen ay bool ak ay kubéeri cin di ko fëgg, mais loolu waxi dof la. Nit da ngay wax waxi nit. Ousmane Sonko li muy daw mooy procès am ak Adji Sarr ca dana wuy ji. Looloo tax mu bëgg a taal dëkk bi. Man de fa ma dëkk, képp ku fa yëngal bool wala xot kubéeru ci naan na ko yëngal, naa xot sa gat ba ci say nopp. Te yéen ñëpp na ngeen nekk ci loolu. Ousmane Sonko moomul dëkk bi, bu bëggee taal na dem Ziguinchor mu taal ko. Foofu lañ leen di woo, bu leen leen wuy ci waxi dof yi ñuy wax. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Di wax jërëjëf Serigne Touba. Di sant mbooloo mi fi teew yëpp, di leen nuyu te di leen masawu coono. Di nuyu presse bi nga xam ne ñoom ñëpp teew nañ fi. Di ziar dëkkandoo yi nga xam ne tamit wax dëgg Yàlla boobu ba léegi gis naa taxawaay bi nu am ci jëf ji. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di am contentement bu mag. Di ñaanal kilifa gii ñu nekkal muy Serigne Moustapha Abdou Lahad Mbacké, sama borom guddal aw fanam lool te may ko wér, ndax kilifa gu mat kilifa la, uuf na ñëpp, jaboote na ñëpp. Ku bëgg a roy ak taalibe boo gis, boo demee ci moom da nga am taalibe gu mat sëkk. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Li waral jataay bi nag, xam naa ne wax ji du bari, ndax li ci des jëf la. Bu Yàlla dogalee ma nekkoon ci biir Pastef, daan am loo xam ne daanaa ko ci joué, di xeex, di wàcc ci terrain bi, dëkk bi ñi xam ma. Adduna nag day dox, jamono moo laaj loolu. Sama xeex yëpp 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 génnut askan bi am li ñu bëgg. Sama xeex génnut dund bu seer bi mun a wàññeeku. Sama xeex génnut mooy sama dëkkandoo yi bëgguma kenn gis seen bët di ci xonq. Sama xeex génnut mooy sénégalais bu ci nekk nekk ci jàmm. Bi loolu amee nag, Yàlla dogal am kilifa gu mag ñu koy wax monsieur le ministre Antoine Diome, woo ma di kilifa, ma dem wuy ji ko. Ñu wecceewut ne ay kàddu, man ak moom waxtaan waxtaan bu yàgg. Te xaj na bi may dem, niñ ma imposé woon jëmmam ak niñ ma ko présenté woon, bi ma demee, bi ma fekkee taalibe Sëñ Tuubaa laa fekk, di ab murit, di ko bëgg Sëñ Tuubaa. Toog nañ 30 minutes man ak moom di wax ci diggante Serigne Saliou ak Sëñ Tuubaa ci lañ doon wax. Daanaka boobu sore na lool ci man ci waxtaan wi fi mu jaar diggante ak Serigne Saliou. Man nag dama di ndaw nekk ci dëkk bi, ñu xam ma, bañkat laa, xeexkat laa. Lépp lu ma dugg dugg naa ci, lu ma dugg dugguma ci. Bi Yàlla dogalee ma nekk ci biir Pastef, xam nañ sama taxawaay, xam nañ li ma man, xam nañ li ma mënut. Kon bu Yàlla dogalee ministre Antoine Diome tàllal ma loxo tey ni ma dafa bëgg ñu liggéey jàppale président Macky Sall, bu fekkee bëgg naa réew mi tamay ndaw te am ñu ma yaakaar, kon bu ma ko wuy jiwut, kon man bëgguma Sénégal, parce que bu ma fay dem yéen a tax. Ndax li ngeen di jooy dama bëgg mu jeex ci réew mi, ndax seeni soxla bu àggee ci moom, man gëm naa ne seeni jafe-jafe dana jeex. Loolu moo fa yóbbu. Bu doon ab xaalis bu ñuy lekk wala bu ñuy dundee, mun nañ koo lijjanti feneen, ndax ñu ngi liggéey, Yàlla mu ngi ñuy dimbali, suñu wërsëg ñu ngi koy am. Kon dafa am loo xam ne bu amee, ma nekk ci dëkk bi di xeex guddi ak bëccëg, may xeex di jooy ba président woo ma, ànd ak président Antoine Diome, ministre Antoine Diome. Kon bu ma ko wuy jiwut, dëkk bi ñoruma. Kon nag maa ngi leen di xamal ne bis ni ki tey maa ngi ci ginnaaw Antoine Diome, fas yéene ànd ak moom di liggéey ak moom. Dëkk bi nag ñëpp xam nañ ni dafa am benn contexte bu fi nekkoon ci jafe-jafe APR. Dëgg la, metti na ci ñoom pour ñu am fi dara, te dafa jot mu changé. Changé gi nag li ci jiitu mooy élection yi nu jëm dañ ko war a sagale Serigne Mountakha Mbacké, ndax gis ngeen cofeel gi mu am ci président Macky Sall. Loolu lu metti la, am na loo xam ne mënu ko wax, waaye ñun ñëpp xam nañ ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha ku am cofeel ci président Macky Sall, ku ko wax ak ku ko waxut. Di sant Mohamed Cissé mii sama wet, ndax suma xarit la, man ak moom du ay politique, mënuma ko wax ci fii. Sama soxna xam na, soxnaam moom xam na, ñi muy àndal xam na, parce que bëgguma sax ñuy dugg ci affaire politique, parce que affaire xarit la man ak moom. Parce que bi ñu ko investir ci liste bi, man am naa jafe-jafe, mais heureusement am beneen dogal bu ñëw muy ministre Antoine Diome woo ma, ma dem wuy ji ko Dakar, ñu waxtaan. Kon daal maa ngi leen di xamal ne bis ni ki tey dem naa ci ginnaaw Antoine Félix Diome pour ànd ak moom pour liggéey. Kon nañ ñëpp xam ne man Moussa Mbaye bàyyi naa Pastef bis ni ki tey. Beneen message bi may lancé nag, maa ngi koy lancé Ousmane Sonko, suma xarit. Ma wax ne askan bi ay gone yu ndaw ñu ngi faatu ci ay manifestation yoo xam ne wax dëgg Yàlla mun naa ñàkk, nañu waxante dëgg. Ñi ma bokkal ay panel, man xam nañ ne man noonu lay doxee, parce que mënu ma comprendre Heure bu nu wootee manifestation, ñu ne trois personnes dee nañ, quatre personnes dee nañ, te weesuwul dara lu dul ku bëgg a falu. Loolu dama wax ne askan bi loolu war na dakk, nañ ko arrêté ci nu mu gën a gaawee. Bëgg a jot nguur warta mën a tax ñuy faat ay bakkan. Man loolu du ma ko cautionné, du ma ko rafetlu. Dañ ko war a dakkal ci nu mu gën a gaawee. Suñu borom mooy joxe cër, ku mu joxub cër dana la ko jox. Mais am na loo xam ne buñ ko bëggee forcer ci réew mi, danañ yàq Sénégal te jaru ko. Macky Sall mi, suñu borom moo tudd ci mu war a yor réew mi, yor ko, kenn mënu ci dara. Ñi koy yuutu, buñ ko waree yor, danañ ko yor. Kon maa ngi woo opposants yi, sama mbokk opposants yi nga xam ne ci ñoom laa nekkoon, nañu delloo si seen xel, xam ne suñu borom mooy joxe cër. Képp ku mu war a jox cër dina la jox cër. Mais mënuma d'accord ñu jël ay gone yu ndaw ñoo xam ne ñoo war a wuutu seen i wayjur, war a yor seen i wayjur, ñu jël leen di leen teg ci terrain bi ñuy xeex, ñu leen di rey ci zéro. Vraiment loolu dafa war a dakk ci nu mu gën a gaawee. Képp koo xamante ni soxla nga réew mi, demal nga laaj ko ci xam-xam ak yar ak teggin. Man loolu laa gëm. Mais d'accorduma jël ay gone yu ndaw di leen teg ci terrain bi ñuy xeex di reyante. Loolu wax dëgg Yàlla, bu nu sañoon mu dakk ci nu mu gën a gaawee. May wax waa Dakar tamit ni leen tabaski baa ngi jub si, nit ñi ay xarit tabaski leen tal, réew mi metti na wax dëgg Yàlla, te ku ci wàcc terrain bi tamit ñu rey la. Vraiment, vraiment, vraiment say mbokk ñooy ñàkk ak sa famille. May wax tamit ñi nga xam ne ñu ngi manifesté wu ci côté Masalikul Jinaan bi, nanu ko moytu te wormaale ko Serigne Touba, rawatina taalibey Serigne Touba yi. Ndax wax dëgg Yàlla, côté bu nekk war nañ faa mën a yëngu ba mu des barab boobu. Parce que gis nañ li fa xew bii passé ci buntu Masalikul Jinaan, ñu di fa taal ay daay. Loolu rafetut, ab taalibeeb Serigne Touba warut a bokk ci lu mel noonu. Kon nag ñu ngi woo ñëpp, am contentement bu bag, di leen xamal nag ne man moom maa ngi ci ginnaaw Antoine Diome. Xam naa ne daa ko sànni gars yi aw xeer, man du ma Macky Sall, Antoine Diome laa. Su bàyyi woon suba Macky Sall, damay bàyyi pour mu leer. Man du ma duggantu, damay wax lu leer naññ. Moo ma dugal ci président Macky Sall pour ñu liggéeyal ko, ànd ak moom. Te am naa ci yaakaar ne incha Allah rabbi danañ jël ndam li teg ko ci ministre Antoine Diome, jox ko ko mu jox ko président. Loolu man maa ko garanti te dana am incha Allah rabbi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Mbooleem ku fi teew rek maa ngi lay sant. Jigéen ñi nag awma seen fay, vraiment awma seen fay. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax bu nu wootee kenn du leen fi jiitu. Bu dee élection yi vote, yéenay génn dem ci bureau yi vote ji. Kon ñu ngi leen di ñaan ni ñu ànde combat bi, ñu ànd ko ba jour élection yi, jël ndam li jox ko ministre Antoine Diome, mu jox ko président. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama goro yi nga xam ne nag ñoom laa nekkal fii, di ay nit yu baax, di ay kilifa. Soxna Jaw Gay moom sëñ Basirou Gay moo ngi fii, sëñ Moussa Gay mu ngi woon toog fii. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Di sant nag sama soxna su koy Gay, ndax nit ku baax la, nit ku mën a muñ la. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Taxaw na ma, jàppale na ma. Kon maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Lépp lu mu yaakaar sama diggante moom, Yàlla na ko sama borom defal. Mohamed, yow mënumaa wax ci yow parce que lii boolewuñu quoi, politique boolewuñu, moo tax bëgguma dugg ci détail politique. Kon maa ngi tëj foofu di sant ñëpp, mboolem ko fi teew rek maa ngi lay sant di la gërëm. Kon jërë ngeen jëf.